Ca Guinée la ñuy dem, Ibu, ak gàtt gàtt lu toll ci 11 nit yu ñàkk seen bakken ci ab lakk bu métti bu amoon ca quartier Kaloum ca Conakry.
Waaw, muy xew-xew bu doy waar, soxna Naata, muy am foofee ca Conakry, rawatina ci quartier bi ñu naan Kaloum. Kaloum sax ñu bëri xam nañ ko gannaaw équipe bu mag bee fa nekk. Bilan bi nag ñu ne soo moyul dina yokku, ndaxte am na 84 nit yu ci jële ay gaañu gaañu, 10 yi moom sonn nañu lool. Ñu ne nag explosion bi mu ngi am ci benn terminal pétrolier bu am foofe ca Guinée, moo tax rek ñi yeewu ca Kaloum amoon ci ay jafe-jafe. Ñu ne nag jamono ji li waral li ni mel kenn xamagu ko, moo tax kilifa yi sàkku nañ rek ñu ubbi ci ab l'enquête ngir xam ana lan moo waral bi lay jëyee. Ci Chine tamit am na séisme, maanaam suuf saa yëngu ba tax na rek lu toll ci 111 nit yoo xamante ne dañ ci ñàkk seeni bakkan. Am na nag lu toll ci 230 nit yu ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti. Ñu ne nag suuf su yëngu soosu mu ngi ko amal fi nga xamante ne mooy province bi di Gansu, nekk rek ca bët gànnaaru réew ma. Am na tamit beneen province bi ñu naan Kengaay ak itam Xining ak Kaydok, ñoom ñëpp amees nañu ay jafe-jafe ci suuf soosee yëngu. Ñu wax rek ci guerre bi dox diggante Israël ak Hamas. Waa États-Unis moom di Washington dañu ne rek dañuy wéy di jàppale waa Israël ci ay ngànnaay, muy dogal boo xamante ne neexul yenn puissance yu bëri ci jamono joo xamante ne rek ñu ngi nas pexe ngir fexe ba cessez-le-feu mën a am foofu. Cong bi nag tax na ñu bëri ñàkk ci seeni bakkan foofu ca Gaza, rawatina ci hôpital yi di Nasser ak Khan Younes. Conseil de sécurité bi nag bu Nations Unies fas na yéene sax amal ab ndaje tey ngir ñu mën a waxtaan ni ñu mën a defee ngir loole mën a antu. Ci jamono jooju nag, élection palum njiitu réew mi ca Égypte moom, ki nga xamante ne mooy président sortant ba jël na ndam li, kooku de Abdel Fattah al-Sisi moom remporté scrutin bi gannaaw bu mu amee 100 boo jël 89 jul toftal ci voix yi. Ñu ne nag lu toll ci 30 million ak juróom-ñaari égyptien wote woon nañ, waaye ci loole nag kii di Al Sisi moo jël ndam li. Mali nag am na ci ab doomu Afrique du Sud boo xamante ne 2017 ak léegi lañ ko tegoon loxo, kookee de Gerco van Deventer nag bàyyi nañ ko ngir mu ñibbi dëkkam. Loolu nag gannaaw ab waxtaan bu ñu sumboon diggante Libye, Mali ak itam ak kilifa yu bëri, rawatina waa Afrique du Sud. Moom ne nag mel na ni am na daal taxawaay boo xamante ne ñii di Mali ak itam Libye ak Algérie jël nañ ko rek ngir fexe ba lépp lu fi indi woon fitna ak otage yi ñu fa jot a téye, ñu bàyyi leen ñu dellu seen i njaboot, soxna Naata.
Jërëjëf Ibou Diouf ci xibaaru biti réew yi. Bu leen fàtte, ci kanam incha Allah dinañ ànd ak yéen ci De quoi est-il le nom. Tout de suite ñu dem ci météo.